Fu ñu mën di nekk, dafa am comité boo xam ne tous les jours mooy occupé wu seen ay médicaments, seen suivi, ñi ñu torturer, seen lekk. Ba fii may wax ak yow, soxlawul may tudd turu ñu si nekk di leen exposé.
Mais El Hadji.
Non, dama lay wax.
Li nga wax
Président Sonko, non, bàyyi ma, non, dafa am solo.
Ci discours laa la wax.
Dafa am solo, non, dafa am solo. Président Ousmane Sonko tey rek Président Ousmane keroog bi muy def discours rek jaale na.
Mais ci discours laa la wax. Non, rafetul ci discours mu commencé discours am même muy bi nga xam ne def na ko ak Pierre-Edouard Faye ci Walfadjri.
Dafa jaale famille Keita, jaale famille Diédhiou, jaale, mais dafa jaale. Lan nga bëggati wala seetaanoo ko?
Non, bañ a seetaan.
Ah, kon nag nga ne jaale nga, jaale na famille yooyu.
El Hadj, yow bi ngay
Ba pare naqarlu ko, ba pare ne leen seen dee du neen.
Xam nga.
Waaw, non, déglu bu baax li ma lay wax. Président Ousmane Sonko, c'est le leader qui a fait le plus de visites religieuses, bu dee foofu nga bëgg a ñëw, ci 2 ans, 3 ans yi passé. Te fu mu dem ñu dalal ko, may ko la mu bëgg, Alquranul Karim. Du caaxaan de. Xalif yépp nag, këru diine yi mu dugg yépp, loolu lañ koy tegal, wool ko ay xale ñu koy tari. Dafa am loo xam ne mbirum Yàlla la. Biñ ko fiy jiiñ viol ba mu tàng, bi mu demee Poroxaan, ay xale yu jigéen, soxna jaare yi ñoo ko doon, ñoo ko gis di ko selfie bu lëng ko, di ko taril, bëgg ko ci période bi nga xam ne ci lañ koy dooraat jiiñ viol. Ku gëm Yàlla, di xalaat Yàlla, di xalaat dee nag, am nay màndarga yoo xam ne boo ko gisee nga war a noppalu. Nii nii bu yegsee, bu soobee Yàlla, mën naa am sax balaa mu yegg mu jaar fa. Programme nañ Njaasaan ba toog laa yéen pare, fépp lay dem, amul sens interdit. Ñun fépp la ñuy dem. Barki Dembo Njaay la ma yónni Tiwaawoon, ma doon yóbbu participation ci jumaa ji. Bëggul ma wax ko, waaye dama koy wax parce que acte bu baax la, parce que ñenn ñi waxee nenn ñi ak naafeq yeeg yooyu mooy tax muy baax ñi wax ñenn ñi.
Naafeq yi waaye tam bàyyi li nga li mu wax ñëpp dégg nañ ko.
Àdduna yëpp.
Non, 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 li mu wax imaamu grande mosquée dégg nañ Non, non, non.
yaa ngi mer, waxuma la yow de. Waxuma la yow de.
Non, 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 li mu wax imaam, non, boo nee naafeq alors que ñëpp dégg li mu wax ci imaamu grande mosquée bi, mais loolu nga bëgg ko accuser ay nit.
Lan la wax?
Mais man, attends.
Lan la wax ci imam bi?
Mais lu taxoon Yow, mais yow.
mën a garaaw, lan la wax? Lan la wax?
El Hadj Malick, yoxoosu ngeen ànd dem di jéggalu ji, am na wala amul?
Kam moo yoxosu ànd dem jéggalu?
Non, dama ne am na wala amul.
Non, da ngay laaj.
Waaw, damay laaj, waaw, damay laaj.
Li nga laaj amut.
Ok.
Man dem naa fa, waaye président Ousmane Sonko keneen yoxosuwul dem.
Ok.
Man seeti naa imam.
Pour
Man jour bi ñuy joxe 1000 francs yi.
Non, non, damay dem pour lan?
Déglu ma, jour bi Dégg maa déglu.
Mais dem pour lan, El Hadj?
Man taalibe Cheikh xaqan la, ah, moom laa bëgg a doon, ndax tarixa bi Cheikh dala ci boole nga bokk ci, yal na ma ci boole.
Amin.
Dem naa bi imam woote ci joxe 1000 francs yi pour yóbbu ko Tiwaawan, mu participer, gis imam, nuyu ko, ne ko président Ousmane Sonko nuyu na la.
Après mi ngi jéggalu.
Déglu rek, bu ñibbisee incha Allah dina la nuyu si.
Ok.
Déglu baax na ma lay wax.
Ah, maa ngi dégg.
Ñu jóge foofu, ma ànd ak sama benn xarit bu baax boo xam ne xam nañ leen, ñu dem fa seeti ko.
Nga delluwaat fa.
Këram laa dem bi yoon. Këram laa dem. Ñu waxtaan bu baax a baax a baax ci tarixa bi ak lépp. Mu wax exactement, xam nga ñi ñaa ngi déggante de, mu wax exactement moom lim ci jublu woon bi muy wax, te mu nekk lu xel mën a nangu. Xëy na nag wax mën nañ ko dagg, defee ko noo xamante ne nii ak comme c'est comme 1000 francs yi gars yi yaakaaroon ne da doon laaj pour boppam, alors que ñun bu ñu fa demee suñu kanam def nañ le point.
Ousmane Sonko foogoon ni day doon laaj pour boppam.
Déet, Ousmane Sonko musu ko wax.
Foog ni dafa
Déet, musu ko wax, bul wax loolu. Président Sonko dafa dem Bignona di jaale ji xale bi sant Diallo bi nga xam ne dañ ko tiiree ci bal ci bopp, mu faatu. Mu fekk yaay ji ak papa ji seen bët xonk, seen rongoñ di tuuru. Mu ni leen seen doom ji shahid la, kenn mënul wax ne bu dee safara la jëm, te loolu dëgg la. Tuddul ba léegi imam, mais comme nag dañoo am ñoo xam ne ñoom bu Sonko waxee lenn loo xam ne tuddul sax nit, wala bu dara xewee keneen wax dara gaaruwaale sax, buñ koy publier dañ ciy dugalaale photo Ousmane Sonko. Ndax nag Yàlla dogal na ne yéen Sonko tey da ngeen ko war a ñaanal gudd fan ak wér. Ndax nag ah, moo jaay de, loolu la Yàlla dogal.
Fi mu ne ku xëy suba ba ngoon te waxoo ci.
Ci lu baax Ci lu baax ak ci lu baaxul.
pas des gens.
Ci lu baax ak ci lu baaxul.
Tout le monde parle de lui.
Mooy jaay ci lu baax ak ci lu baaxul.
Tout le monde parle de lui.
D'accord, ok.
Tout le monde.
Ok.
Loolu nag mbirum Yàlla la.
Tout à fait.
Kenn mënu ci dara.
Tout à fait.
Yeneen ko ñaanal gudd fan ak wér.
El Hadj Malick, dinaa ko ñaanal, mais naa la ko ñaanal yow itam.
Waaw.
Vraiment, yow dinaa la ñaanal gudd fan, ñaanal la wér, ñaanal ko Ousmane Sonko aussi ni ñu ko waxee. Vraiment mu nekk fierté bu mag. Yow xam nga ko sax, El Hadj, xam nga yaa ngi ñëw léegi nga ni ma daanaka dafa mel ni at baat laa fii ñëw, mais loolu ñun bu ñu sañoon sax du nekk at baat. Waaw.
Mais nii baax na.
Ah, nii baax na quand même. Vraiment kontaan nañu trop. Ma lay wax ni itam.
J'espère que année prochaine su may ñëw du nekkaat ci même dossier bi.
Non, yàlla
parce que ñetti yoon nekk ñëw yëpp ci même dossier bi la.
C'est dommage donc.
C'est dommage.
C'est vraiment dommage. Alors ñu ngi lay massawu nag ci bracelet bi aussi, ñu ngi la ciy massawu bu baax, di ñaan Yàlla teggil la ko aussi ci nu mu gën gaawee. Yàlla mën na ko. Mais ma dellu si rek ci suma confrère, suma mag Serigne Saliou Gueye ak ñëpp ñi nga xam ni te sumay naataango lañ, mais notamment ki nga xam ni mooy Serigne Saliou. Ku ko xam vraiment xam nga ni jàngalekat la, te itam journalisme moom nattable ko, wax dëgg Yàlla, loolu moom nañ ko tegaat fële. Nañu xool daal vraiment nu ñu koy bàyyee mu daal di dem ci mu dem ci njabootam
Man Yàlla dogal na maa ngi ko xam 2011. May nekk ak professeur Ibrahima Fall. Ñu daan tase ci benn restaurant fii la VDN ak Pa Baro Diène. Léeg-léeg grand Abdoulaye Latif Coulibaly daan fa jaar, ñu daan waxtaan foofu. Mësul changé. Jamonoy Abdoulaye Wade la woon. Mësul changé.
Tout à fait.
Ni mu doon wax tey noonu la doon wax, nga yaakaar ne Macky la faral. Pape Alé looloo ko daloon. Xanaa kay goree di rek. Mais ñii ñuy jàpp di leen xoññañal ak di leen sonal tey, démb ñoo taxawoon même position en face de Wade, ñi ñëpp di leen taxé naan Macky ngeen faral ak.
Donc ma bàyyi la nga def ko sa message benn yoon.
Donc Grand Césac, jàpp naa ni fa mu nekk du place am, te ñoom xam nañu.
s'il vous plaît. Loolu dëgg la.
Dinañ la jéem a xoññañal, def la ay retour de parquet, parce que prison moo gën a neex centrale. Centrale la fa am kenn xamul lu mu doon. C'est ça la vérité, xoññañal la rek. Mais grand bi, ku ko xam xam na si dignité lay dund ne kon tey yow xam nga ko. Personnellement di nga ko xam. Xam nga ne du quelque boo xam ne il est obnubilé par le pouvoir ou l'avoir.
Tout à fait, tout à fait, tout à fait.
Donc dina ko dund ak dignité. Te dina génnaat incha Allah.
Incha Allah.
Ñii nag jàpp ne dinañ toroxal doomu aadama yi te mën nañ ko te dëkk ci te jàpp ne dinañ ko def. Dee ci seen teeyu bakkan daal di dem dugg aljanna tranquille. Moomuma aljanna de, waaye jàpp naa ne Yàlla juste na juste goo xam ne doomu aadama bu deful dara. Barki démb, nga baal ma, barki démb samedi la sama rakk génn àdduna, sama magu yaay doomam, ay doomi jigéen ñoo fa nekk, ma waroon fa nekk taxawu ko, mënumaa dem, dama mujj a tayle.
Parce que ak bracelet bi am na foo mën a yem quoi.
Mënuma génn Dakar. Papa Ngagne, man je suis pas un vulgaire délinquant. Je veux pas parler de moi, mais c'est pour te donner un exemple.
C'est-à-dire soo génnee dañuy xam génn nga wala c'est juste.
Aïssatou Sané dafa ñëw ci manifestation bi, dem ñu woo ko, dindi bracelet bi, dugal ko camp pénal ci jàngalekat. Yaay ji mu ngi amee dama dem si benn sama école doom, gis fa magam mooy jàngal sama doom, mu ñi génn mu daw dogaale ma ne ma sama yaay bu karjaagul fan yi dina ma jaaxal, dimbale ma ci kaawu Aïssatou Sané. Yaa ngi gis xolu doomu aadama ñi ñuy tooñ guddeeg bëccëg, yaay yi ñuy toroxal ndax jàpp seen ay doom ñii ñu rey, ñi yaakaar ne dina leen jig. Wallahi kon ma xam ne Yàlla amul te Yàlla am na.
Merci, jërëjëf El Hadj Malick.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, mu nekkoon seen émission Faram Facce ak Télévision Futurs Médias. Tey ñu doon fi recevoir secrétaire général à la communication bu PASTEF, El Hadj Malick Ndiaye lañ doon dalal tey. Mbokk yi, di gërëm bu baax Chérif Dia ci ni nga xam ne noonu la ñu coordonné li nga xam ne mooy émission bi, di gërëm la régie itam, Pierre Da Silva ak ñoom Jamil ñi nga xam ne ànd nañu ak ñoom ñëpp. Ñu leen di jox rendez-vous incha Allah ci beneen numéro Faram Facce bu ci Yàlla andee. Jërë ngeen jëf.